Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, ñu bëree bëri nag ñu ngi doon bàyyi xel secret ñaan yi nga xam ne ci àdduna rek la jëm, gudd fan yeeg, wér yeeg, am alal ak yu mel noonu daal, lii neexal dunduk àdduna gi. Waaye mbokk yi, dunduk àdduna moom dafa gàtt lool lool lool. Dunduk àllaaxira nag nekk dund goo xam ne amul yamuwaay. Kon nag itte ju ñu def wala effort bu ñu def ci luy neexal suñu dund ci àdduna, war nañoo def itte ju ko gën a kawe lool ci luy jagal suñu dunduk àllaaxira ga nga xam ne amul yamuwaay. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo génn àdduna day soxla nañ lool ñi fi desandi di leen ñaanal. Mbokk yi, ñaan gi nga xam ne moom laa fas yéene séddoo ak yéen bokk na ci ñaan yi gën ci ñaan yi ñuy jagleel ñi génn àdduna nekk barzaq. Te dañuy wax ne ñu ngi ko jële ci Sëriñ Tuuba. Moo tax mu ne: hada min afdalil ad'iyati lil mawta alladi waradana min alcheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Bismillahi arrahmani arrahim 20 marra, alfatiha marra waxida, al ixlaas 40 marra, ayatul kursi marra waxida. Mbokk yi, dañuy wax ne jële nañ ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, mu wax ne ñaan gii day bokk na ci ñaan yi gën ci ñaan yi ñuy jagleel ñi génn àdduna. Kon képp ko am mbokk mu génn àdduna, moo xam baay la, moo xam yaay la, moo xam doom la, moo xam tànta la, moo xam nijaay la, moo xam jarbaat la, moo xam mbokk la wala xarit wala dëkkandoo wala mbokkum jullit, képp koo xam ne daal dafa bëgg a ñaanal ku génn àdduna te bëgg a jëfandikoo ñaan goo xam ne day bokk ci ñaan yi gën ci ñaan yi gën, mbokk yi, na bàyyi xel ñaan gi. Ndax ñaan gi kat dañuy wax ne Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul dane képp ku ko ñaanal ab néew, maanaam képp ku ko ñaanal ku génn àdduna, mën naa waat ne kookee mu ko ñaanal day ma nga àjjana. Waaw, ku am baay bu génn àdduna wala yaay wala mbokk mu mën a doon, mu ñaanal ko ñaan gii, mën naa waat ne day baay boobu wala yaay jooju wala doom jooju wala mbokk moomu moom ma nga àjjana. Waaw, ñaan la goo xam ne daal képp ku ko ñaanal ku génn àdduna, mën naa waat ne kookaa nga àjjana. Waaw, kon ñaan gi mën nañ koo ñaan ay yooni yoon. Bi yoon nga yéene ko sa baay, bee nga yéene ko yaay, bee nga yéene ko mbokk, bee xarit, maanaam daal ñi nga am ci ñu génn àdduna te nga xam seeni tur daal, saa yoo amee jot rek mën ngaa jàng ñaan gi jagleel ko kenn. Tey nga jagleel ko kii, ëllëg kee, ginnaaw ëllëg kaneen, ginnaawaati ëllëg kaneen, ba ainsi de suite daal. Waaw mbokk yi, ñaan gi ni ñu koy jëfandikoo, ku ko bëgg a jëfandikoo day fexe ba ànd ak laab. Boo laabee, ginnaaw audu billahi min alshaytaani rajim, audu billahi min alshaytaani rajim moom benn yoon rek nga koy wax, ndax danga koy ubbee rek. Boo noppee nag nga jël dog bi. Dog bi mooy da ngay jàng bismillahi rrahmani rrahim ñaata yoon? 20 fois. 20 fois mooy 20 yoon. Bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, di ko baamoo ko baam waat, di ko répété ko répété waat ba mu mat 20 yoon, muy 20 fois. Leer na. Soo noppee nga daal di jàng Fatiha benn yoon, muy saar wi commencé alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin ba fa mu jeexe muy wala dallin, benn yoon rek, muy une seule fois. Soo noppee nga teg ci Ixlaas, muy saar wi commencé qul huwa allahu ahad, jeexe walam yakun lahu kufuwan ahad. Ixlaas mooy saar woowu, saar wi ba mu jeex ñaata yoon? 40 yoon, muy 40 fois, 40 fois, 40 yoon. Soo noppee nga teg ci lan? Ayatul kursi. Ayatul kursi mooy aaya yi commencé allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, jeexe wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyul azim.
Moom benn yoon rek, benn yoon, muy une seule fois. Bu ko defee nga tëjee salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man wala bu la jubu. Siga mooy formule daal, anam goo man wala anam gu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo defee nag nga ne lii kat yéene naa ko sama waajur wi génn àdduna. Bu dee baay la, nga ne sama baay diw laa ko yéene. Bu dee yaay la, nga ne sama yaay diw laa ko yéene, wala sama mag wala rakk wala doom wala jarbaat wala xarit wala daal en tout cas kooku yéene rek, nga ne yéene naa ko diw. Waaw mbokk yi, encore une fois ma fàttali ne Sëriñ Tuubaa dane képp ku ko ñaanal ab néew mën naa waat ne néew baa nga àjjana. Bu ko neexee mu waat ne kim ko yéene kookaa nga àjjana. Mbokk yi, kon lu jar a bàyyi xel la. Ñu taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.